Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jëggal. Tomb bu ñuy fàttalee, dañu koy aj ci fàttali gu jibe woon ci kanam kilifa gi fan yi nu génn, bi mu dajalee njaboot gi yépp. Am na lu mu waxal boppam, am loo xam ne kayit wuñ jàng ci kanamam la. Waaye kayit wuñ jàng nag, ba mu noppee, nattukaay yi ñuy natt lan mooy sunna, nattukaay boobu mën nañ ko caa jëfandikoo. Mooy fekke na bañ koy wax, waaye weddiwu ko. Bokk na ci këyit wañ jàng ci kanamam, doonte déggiguñ ko ci làmmiñu sëriñ bi, waaye jàng nañ ko ci kanamam mu ne cell, dañuy jàpp ne ànd na ca. Bokk na ci këyit wa lañ ca jàng, fàttali gu am solo moom la jëkke, mooy kuy wéye ndigal ku ne ndigalam, wala boo bëggee def dara nga laaj ko ndigal. Fu ñuy noddeti nodde, na nga ni tekk, bàyyi la nga doon def, te bu noddu gay daanu rek, dugal ci jàkka ja jëla gën a jege. Loolu nag, bokk yi, day fàttali gu am solo goo xam ne ginnaaw woote na ba ñépp dikk, day mel ne kon génnewut kenn. Muy tomb bu am solo. Xel dana daj ba xam mbaadu ya ca des dañoo amul solo, waaye bu ñu fonkee ponk bi, ya ñuy tere day yomb, day yomb a bàyyi, ndax kenn duutu am ak jotam. Ndax diggante yi waxtu yi julli yi nekk, ku jëfandikoo ndigal loolu ci koy wéyee ndigal, bu ñu noddu suba day fekk nga ne jonn taxaw, waaj ba jekk. Lay jiitu jullik suba ak la cay topp, digganteem ak tusbaar leneen xaju fi, moo xam muy góor wala jigéen. Diggante tusbaar ak takkusaan it leneen xaju fi lu dul lu baax rek. Diggante takkusaan ak timis noona, timis ak gee waxaale wuñ ko. Te yooyu ya ca lu ci nekk ak la ca war a topp ak la ko war a jiitu, su ko jullit bi taxawee, su julleegee ba teg ca lam cay war a teg, dana tal leneen lu dul di dox ci yeneen. Ndax wolof day léeb ne boroom gët yu neexu tal na lu ne ba mu des tëb ay kàmb. Moo tax tomb bu ama am solo la boo xam ne am na ayat yu ma jàng léegi. Bi ma jëkk a jàng mooy suñu boroom daf ne bu leen fab ay caaxaan di ko wodde dëgg, ba nga xam ne ku seen dëgg ga day defe ne ay caaxaan kese la. Wala talbisu alxaqa bil baatil. Waaye lu ngeen xam muy dëgg it, ginnaaw leer na ci seen bopp, na ngeen ko wax ak lu leen ca mën a fekk. Daa mel ni jiit na keroog, ku def baax na, ku defut jaan wàcc na. Waaye nag kii taxaw di sañuy digle it, Yàlla daa wax ak moom: atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Mbaa doone gaa yi dem leen rek? Déedéet, danga naan kay leen ñu dem, jiitu ñu topp ca. Bokk yi, kër yu baree bari soo demee ak i pénc, néew na pénc wala kër goo fekkul jàkka. La gën a gaaw ci nit ñi mën a tënku ci digal ndigal loolu nag mooy fu fi nit mën a dëkk, bu dee am péncam def na fa jàkka wala biir këram, na ko jëkke, na def saa bu noddee lu mën a nekk mu génn moom jiitu nit ñu topp ci moom, mu dugg ci jàkka ja. Bu dee jiite baax na, bu jiituwul kay jiite mu topp ci ginnaawam. Bu ñu sëlmalee sëlmal, bu ñu ko dee def waxtu yëpp, dana mujj nit ñi tàmm ko, mu neex ci ñoom. Wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun.
Bis bu set nit jàng ci Alxuraan: aqimu salaata, aqimu salaata, aqimi salaata, aqimu salaata, ñépp ko bokk. Waaye aqimi salaata kenn lay waxal, kon kenn mucc ci. Waaye nag nee na waxtu julli jot, rawatina tisbaar ak takkusaan, nit ñogor ñogor yi dox nam mën a doxe dugg ci jàkk ak a metti ci xol boo xam ne bii nangoogut. Wastainu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun, lu diis la, illa ala alxaashiin. Ñim woyof toy ñoom mooy koo xam ne kii ab xolam a ngay dund, kooku moom fu mu dégg nag duutu am jàmm. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Illa ala alxaashiin. Mu mel ne dañ koo laaj ñooñu mooy ñan, xaashi dëgg mooy kan? Mooy mu ne alladina yazunnuuna annahum mulaqu rabbihim, mooy ñim wóor ne lu àdduna yàgg-yàgg danañ teew fi kanam seen boroom mu regle leen. Loolu nag xol buy dund moo ko mën a teewlu saa su nekk, saa su nekk muy teewal jëmmi boroomam ci kanamam bis bañ koy àtte. Ñi nga wax ne am na kilifa goog ab sëtam da ko doon tooñ, naa ko yow kat foo jëm léegi day mel ne dangaa doon buur, escorte bi mooy jiitu, ña ca topp topp ca. Kilifa gën a leen loolu de li may fàttali mooy bis buñ may ñu ne kilifa ga ko wax, ñu ne lam wax ne mooy li mu koy fàttali mooy bis bu ñu koy yanu di ko yóbbu ci armeel ya rek la xelam di dem. Kooku daa mel ne jamono yooyu mu xol baa ngay dund moom, ndax gisatu dara lu dul la ca kanam. Yàlla nag waxaat na ci Alxuraan ne jullit yépp am nañ liñ bëgg, mooy texe nañ, dem nañ aljanna ba noppi. Jullit yépp tàmbalee kekku, mu daal di cay ràññale alladina hum fi salatihim xaashiun, ñi nga xam ne saa bu ñu noddee ñu ne tekk, bu nodd ga daanoo ñu lagg bàyyi lañ doon def lépp. Waaye loolu bàyyiwul góor ak jigéen, ndax boo demee ci Alxuraan it da nga ca fekk Suratul Ahzab, mu doon wax ak soxna yonent bi alayhi sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhum wala anhun. Gaa yi duñ jéggale dara ay soxnaam radiyallahu anhun. Wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasula. Mooy dee leen toog seen biir kër yi. Ndigalul suñu boroom loolu, jigéen ju ko dégg kenn du la joxañ, ndax desu la gis ba di la joxañ. Su ngeen toogee seen kër, su génn munta ñàkk, bu leen waaj door a génn. Te ci jigéeni réew mi néew na ci ñuy waaj ba jekk toog. Da nga ci gis koy waaj sax doomam naa ko foo jëm, jàpp ne waajtaay mook dem ñoo war a ànd. Déedéet, moo ñaareelu ndigal ci jum ci jigéen ñi, leen toog seen kër te bu génn munta ñàkk, bu ñu dee génn na yam rek. Seen waajtaay moom na yem ca biir kër ga, waaye bu ko mbedd mi xam. Te it aqim na salaata, saa bu ngeen mënee julli bu leen ko góor ñi yóbbul, bu ngeen dee liggéey it bu génne asaka jotee bu leen ko góor ñi yóbbul. Yéen a góor ñi yem képp ci ana lu Yàlla wax ak lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dara du lu bees, fàttali la rek, fàttali la. Waaye nag Alxuraan moo gën a xam nit ñi ñëpp, ndax kiy wax ak nit ñi ci Alxuraan moo gën, moo bind nit ñi. Nee na nit ñi saa booy wax naan Yàlla nee na, nee na, nee na, nee na, day mujj nga fotonxal leen. Fotonq mooy day mujj dutuñ ko jàpp, waaye dañ lay jéppi far boole ca. Waaye saa boo tàmbalee wax leneen wala ci keneen wala ci leneen, dañuy bëgg, nga gis sax far ñuy jooy léeg-léeg ndax mbégte mu ëpp. Waaye tiitaange jooylootul ñu bari. Ida dukira Allahu waxdahu isma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira. Alladina la yuminuuna bil axira moom mën naa doon ab jullit, mooy koo xam ne rafet na njort ci ne lépp dana baax te defut dara, defut dara. Mi ngi mel ne ku toog ci këram xëyut joxe dara ba noppi gëm ne lam bëgg a añe lay añe. Buñ ko ko yekkalut dey mën naa bañ a añ. Te léeg-léeg Yàq ab aw des rek lay doon. Ñooñu dañuy dem ba soxlaatuñ ko. Te loolu ku yor deretu gor war na koo bañ, di dunde ay yàq kese. Waaye wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshiruun, dañuy bëgg lool. Léeg-léeg sax mu jox, mu jaral leen joxe alal. Waaye suñu borom bi mu ñu digalee laa yu suñu borom wax ju nekk, pay ga ma ngi ca pegg ba ci ñàkk koo def. Daraam du neen, dara amul leen lu mu defar loo xam ne da nga ca xool doo ci gis dara. Saa bu teree ak payam a ngi ca pegg ba, mooy mbugal mu metti ma. Ñi jàngale nu ñuy làggale nit dañ naan am na foofu boo fa dóoree nit ki, bu ko fa loxo dalee wala tànk, day daanu rek yam ca, mën naa jógaat. Waaye am na foofu bu ko fa dalee dana na nemm ab diir. Waaye am na foofu bu ko fa dalee dana tekk ab diir, duutu xàmmee kenn, faw ñu ximmili ko, waaye dana xam. Am na foo xam ne moom duutu jóg, moom fa lay doxee faatu. Bokk yi nag loolu ginnaaw nit a am moomu pexe waxaante wuñu ak suñu borom mu tere. Kenn ku nekk ak la muy tere, bu ko defee rek am na ab yaram boo xam ne bu ko dalee dana xam, dañ xam ne dal na ko. Am na jàngalekat bu nekkoon Tuubaa, ci kilifa yi la bokk. Su masaan di xupp nit ci ak ñàkk mokkalam wala ak ñàkk tareem, wala mu def leneen loo xam ne wantal ko laaj na ko, ki muy wantal mooy di teg ay bant ci kaw aw yaramam, ab yar. Xalaatu yar yi mu koy teg, waaye yar ba muy xalaat mooy yarub tàggoo ba. Su ko wantalee ba ne ko waa demal bàyyi naa la, su ko dabaatalee rek bootu dana àgg suuf xalangu lu yàgg door a jóg. Kooku nag suñu borom wax gën a tàng loxo fuuf. Moo tax mu ne ku Yàlla jox ubbil buntu xéewal, booy jar ba mucc ëllëg, booy jar ba defaru ba mën a defare, soo ko wanee gannaaw Yàlla du la bàyyi nga dem noonu. Daf naan la nuus ëllëg, ndax buntu boobee ubbi mu ubbi woon bari nañu ci waroon a jaar, mu bàyyi la ko fa, réserver la ko, mu joo ko jël. Xamees na ne fi mu ne nii ku jënd billet war a tukki ba bis ba jege si mu woote ne mënut a dem, palaasam boobee mu fa bàyyi woon, da ngay def nañ ko bàyyi mu dem, dañ naan ko da ngay fay nangam, ndax dañ ko fa bàyyi woon ngir yow. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma jaa'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Moo tax bi ñu fàttalee julli moomu day tomb bu mat a taxaw boo xam ne jar na waxtaane ay fani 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 fan, rawatina nag woo ba ñëpp di kenn di sut, ñu tudd tur ya ñëwoon yépp, mooy ñi nga xam ak ñi nga xamutoon ñëpp, keroog tudd nañ seen tur ñu ci bari. Kon bu kenn dem ne moom taxutoon muy wax, moom ñëpp la waxal. Julli mooy kan? Julli mooy chamatal qurbaat. Chama bu ñu ko waxee ci jëmmi nit ki mooy loo xam ne ku seen nit ki seenaale ko. Ay gët, ku seen nit moo xam gët yaa ngay xool wala xool, waaye da nga seen ay gëtam moom ak bakkanam ak gémmiñam. Loolu moom ku gis nit da nga ko gisaale. Kon julli ci ab jullit mooy chamatal qurbaat, mboolem yi ñuy wër di ci jege, di jéem a jege jege suñu borom, julli mooy seen kilifa ñoom ñépp. Waxtaane nañ ko lu bari, fàttalente ci. Mooy benn ponk bi nga xam ne bi ko Yàlla di jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko wool boppam, yónnee wut ci moom. Kam yónni woon sax fekke wu ko, da ko ne taxawal foofu ma wax ma gisee kii. Waaye suñ ko dee misaal ci jëmmi nit ngir nit xam ko, day mel ne bopp ci nit. Bopp boo ko déggee mooy bi ëpp cër, bi ëpp ay yëf yëfaan. Bopp luy dund lu nekk ca la yóor ga nekk, ca la nopp ya ne, ca la gët ya nekk, ca la gémmiñ ga nekk, ca la bakkan nekk. Bakkan mooy kan? Mooy ki xàmmee ay xet. Léeg-léeg mu fóon dara, dara bakkanam, bëggul mu xeeñ ko. Léeg-léeg mu dara fóon dara, delloowaat ko ca, bëgg mu di ko xeeñ. Waaye gémmiñ mooy kan ak làmmiñ? Làmmiñ mooy ràññale cafka yi ak i tuñ. Yooyu yépp ci bopp la nekk.
Nit mën naa ñàkk benn ci yooyu nekk ci bopp bi te du tee muy dund. Mën naa am gàllankoor ci nopp yi wala ci gët yi wala ci gémmiñ gi, waaye bopp bi tàggoo na ak yaram wi moom, tur wa soppiku, am néew lay tudd. Moo tax julli ci diine, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni bopp ci jëmm juy dund ju nekk, luy dem ak a dikk, nit ak yi ci des. Ñiy tëkku nit sax ci di leen ragalloo faatu, dañ naan boo defee nangam ak nangam danaa tàggale sa bopp ak sa baat, kon mooy dama lay rey. Ku nekk xam na ni bopp moom ku ko tàggale jëmm ja nekkatul jëmm, tuddatul jëmm ja, am néew la tudd léegi. Moom la ñuy ràññee it kii na ci lislaam ak ki ci nekkut, kii na ci lislaam ak ki ci nekkut, moom la ñu koy ràññee, moo koy xàjjale. Mooy fajwa bi dox seen diggante. Fajwa boo ko déggee mooy diggante ñaari tabax. Wa hum fi fajwatin minhu dalika min ayatillah. Fajwa mooy diggante ñaari étage yoo xam ne seen diggante 17 mètre lay tollool jëm 20 mètre. Étage taax mu ci nekk doon 10 étage, nga xam ne tëbe fii dem fee boo koy xool day mel ne lu yomb lool, te pax mi ne ci seen diggante xóot lool. Diggante imaan ak kufr nag julli moo ne ci seen diggante. Waaye sëriñ bi nag fàttali na li mu war a fàttali. Kon day mel ni jëmm ju amut bopp du dund. Moo tax julli di ponk bu am solo ci diine. Gannaaw sëñ bi tudd na ko, faw ñu tudd ko. Moo tax duñu wax ku bañ a julli, waaye ku woyefal julli moo ñu tax di wax ku woyefal julli. Maam Cerno Birahim, ba ko sëñ bu mag bi ne moytu leen néegi jigéen ñi, dañ ko ne moo ne moom di ci néeg ndeyam lay dem. Mu ne moo tax may wax néeg ndeyam, kuy tere néeg ndeyam ka ca des taxut, néeg yi ci des taxut ñuy wax. Moom moomu di sëñ bu mag bi nee na ku bàyyi lam doon def dem julli ji, bu mu jàpp ne lam doon def dana ko rëcc, business ba mu nekkoon dana ko rëcc, déedéet. Yàlla da ko koy téyel ba mu julli ba noppi, mu jox ko ca lu ëpp lam ci doon yaakaar. Waaye ku bàyyi julli dem defi leneen, julli raw na ko, loolee du ca am dara. Man shaghalathu dunya, man shaghalathu salaatu an al ashya intafaa biha, biha mooy julli, wa bil ashya. Waaye ku bàyyi lam doon def dem julli ji moom, lam doon def bu mu jàpp ne da koy raw, Yàlla da ko koy téyel ba mu julli ba sëlmal, mu dem fekk nu gën lam ca bëggoon a def moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Bilal ba tàyyi ne ko: Bilal, jógal noddu, nit ñi ñëw. Loolu mooy saa bu tàmbalee xalaat xalaat yi àdduna rek, nga xam ne ak nit a fa nekk, danaan Bilal noddu jotagut, mu ne ah kay, mu ne ko noddal, ndax wóor na ko ne bu ñu xasee ba tàmbalee noddu, xel mi day génn fii fépp dem fële fa sunu borom subhanahu wa taala. Te loolu mooy faj ak ruux. Lam doon wéradi wéradi it ci wéradeem gu mujj googu sallallahu alayhi wa sallam, fuñ masaane allahu akbar, allahu akbar, hayya ala salaa, hayya ala salaa, bëreet ja moom ñi koy ragal dañuy am yaakaar defe ne wér na, waaye da ko mënta muñ, day defe ne moo fa war jëkk, te moo ne boobu mën a tut sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ ma baññi njaay wax na ne sëñ bu mag bi firi na aayaat yooyu ak xikma boobu mu génne. Nee na ba ñuy sañci Mbakke Bari, Mbakke Bari mi ngi ab dëkk bu am ba léegi si. Ba ñu koy sanc dañu fa jiitu sëriñ bi, mu ñëw fekk ñu takk ay néeg ba àggal. Mu ne néeg bee nag, ñu ne ko nangam a ko tax a jóg, bee nag nangam, bee nangam, bee nangam ba àggal. Mu ne waaw, ana jàkka ja? Ñu ne ko ah, dañ doon nekk ndigal de. Mu ne dindi leen néeg yi ngeen jot a takk, tàggal leen ko ak seeni yañ àndal yëpp ba mu doon ñax kese ak laat kese ak xànc kese, lu ne tege fa mu tege woon. Ñu def ko. Mu ne acca taxawal leen jàkka ji ba noppi. Ñu taxawal jàkka ja. Mu ne waaw kay, su leen neexee ngeen taxawal ay néeg, su leen neexee ngeen bàyyi, ndax am na ñuy dund te dëkkuñ ci ay néeg. Daan na leen lu ngeen mën a defati, bu julli ñëwee na ngeen ko bàyyi dem ca. Daan leen di nettali luy firndeel ne man shaghalatu salaatu an al ashya intafaa biha wa bil ashya.
Ku fa ne ñukk la nga doon def dem julli ji, Yàlla dana la jàppal la nga doon wuti te xamoo lu mu doon, foo ko doon jële. Mu ne sëriñ bi na leen nit a ngi nii koo xam ne wenn warax la amoon. Warax mooy mbaam, ci la daan sëf ñu di ko fay. Mii noon kër gi lool, bu mosaan jofi bu jant bi lang rek mu ñëwal boppam ci kër gi. Bi jant bi lang gisut warax wa, soxna si ne ko daa mel ne reer day amu fi tey, war a xam dem na, reer amagu fi, te gone yaa ngi jooyoo. Waaye mu dégg ak noddu, mu ne fa ñukk yaari yitte yooyu, reer ba amagut ak warax wa réer te ñëwagul, mu war koo wëri. Ba mu jullee ba sëlmal, nam daan jullee ba warax wa nekkee ci kër gi ak xel mu dal, ba mu sëlmalee rek la ndogment bukki wala gaynde di dàq warax wa. Warax wa daw ba ne saraax ci kër gi. Kon daa mel ne ndogment da ko doon indil waa ji. Ba mu ne saraax mu wàññiku ndax ci kër la dugg. Mooy daa mel ne warax wa ñëw na de, ji yitte de faju na. Ka ko doon soññi soññi ko, mu ne ko nañ jàpp ci Yàlla rek. Si tuut ay jëgg nii woto yi di sëfe ay conteneur di dem dëkk ak dëkk, noonu la aw nit daan sëfe ci ay gëléem di dem dëkk ak dëkk di yóbbu nit ñi seeni yëf. Ay jëgg jaar fa bay bëgg a romb, daan ne lii de ab kër lay nirool. Sëñ Tuubaa mooy wax. Ñu ne ah kay kër la de, ñu ne kër la de, ñu daal di fay nuyoo, mu fay leen. Ñu ne ko dañoo guddee bëgg fu ñu fanaan. Mu ne ay ca, waaye reer de amu fi. Ñu ne ko loolu du jafe-jafe. Daa di togg reer toggaaleel ko moog waa këram. Ba ñuy dem ñu bàyyil ko fa lu doy sëkk dund bu yàgga yàgga yàgg. Aajoom faju na ci ñaari anam. Lam yaakaaroon ba war koo wëri muy war a xam wa ndog ment andil na ko ko, waaye reer boobee mu amutoon ni reer boobee bàyyi gam ko fa bàyyi dem julli ji xëccal na ko yeneen reer yu gën sax yam doon reere dem. Su ko defee kon soññee boobu bu kenn jàpp ne bokku ci. Dañoo lim ay tur, tudd seeni tur ak seeni sant, ñoom ñépp ne diw teew na, diw teew na, diw teew na, daal di wax te sëñ bi newut boolewuma ci diw ñoom. Foofu nag bokk yi fa mat di taxaw la. Layoo na ba noppi moom, layoo na de. Nañ gën a fonk jàkka yi ak jumaa yi. Sëñ bu mag bi it rëdd na loolu, ki ma ko jëlee ci moom, ki mu ko jëlee da koo fekke aw rëdd wu jub xocc, ne kenn ku nekk na xool ba xam rëdd wi fu mu dënge. Nii nag ñu def kilifa léegi lu mu wax ñu ne ko noonu la. Sëñ Tuubaa duntoon loolu. Wax na ba tey ñu teg ci baat, wax na ba tey ñu teg ci baat. Waaye lam doonoon nag mooy ab jàngalekat. Jàngalekat faw ñi may jàngal naa ko nakamu ak kayfa ak ay naa. Ñu ne ko jub xocc la def de, foo ko mën a xoolee da jub. Mu ne jullee nga noonu ci ak jaam, ci pas-pasu jullit bi. Su fonkee julli di ko def nam ko war a defe, nam ko mën a def ba ba mu koy defee nam ko mën a defe, su ko dee defee nam ko mën a defe ba ba mu koy mën a defee nam ko war a defe, ba ak julleem jub xocc, su yomal xiyaamaa lu dëngoon ci moom julli dana ko jubal. Waaye nag ñàkk gaa fonk moom musiba la, ndax lu mu mënoon a jàpp defe ni ci jub la nekk, bu ñu xoolee julli jubutoon, loolee ñàkk jubug julli ga moo koy dëngal ba mu doon lu dëng, mu jib safaan. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Moo tax atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, mbaaru da ngeen naan gaa yi dem leen ma fekk leen fa, wala dem leen ne leen déedéet. Ku ci jàkk nekk ci bintu këram wala ci biir këram, bu muy rocc ko di julli, Wala muy yable, yable baax na lool, waaye ku dem boppam la demal. Ku ci jàkka nekkati ci biir këram wala ci péncam, na jëkk jëfe ndigal li ci moom. Lu mën a jàpp, bu julli jotee na ko bàyyi dem ci pénc ma wuti jàkka ja, ndax buy jóg nit ñi di ko topp. Am na ñoo xam ne seenu ñàkk dem jàkka ja, gisuma diw di fa dem dong moo leen tee dem. Kon loolu ab layoo lay doon ëllëg itam. Yal na nu ci Yàlla musal. Moo tax day metti lool léeg-léeg ci xolub kuy dund wala pas-pasu kuy dund. Ñuy julli, ka julliwut moo xam lu ko tee julli. Kenn ku nekk moo xam matt yi nekk ci ab lalam. Waaye nag bokk yi, nañuy may war ma tuuti ñuy julli. Moo xam muy daayira boo xam ne dañoo am tuur, rajo yi sàkk luñ ko waxtu wuñ koy war a wàññi, doonte dañuy julli sax. Am na ñoo xam dañ koy fanaane ba bët set wécc. Ña daan déglu ay noddu ci jàkka yi sax duñ déglu, duñ dégg noddu ya. Am na ñoo xam ne ci wetu hôpital yi la ñuy nekk, nit ñi bëgg a tuskare aku metit, ñu ubbi rajo yi ba mu sës. Di wut lu baax nag ba far ëppal, def ko ni Demba Waar Njaay ma doon bay topp waar wa mu neex ba far daanu ci géej ga. Ab jullit war na ko moytu. Te dëkkandoo daa foor lool. Kenn xamut ñaata tuur moo am ak ñaata guddi yoo xam ne ñi koy def lu baax dong lañ cey wut, waaye léeg-léeg mu ëpp. Ndax fexe ba ñuy déglu ay nodd di ci xam waxtu, dégluwuñ noddu ga te newuñ ay ca leen, doguñu la ñuy def ba julli ba noppi it, nekkatuñ ci ndigalu sëriñ bi moom. Na leen wóor ne ku ci nekkati ci ab tuur wala ak màggal it, topp njàngam ba fajar jot, bàyyiwu ko dem julli ci, nekkatu ci ndigalu sëriñ bi. Na fi bàyyi sëriñ bi ay xasidaam te dem wuti yeneen xasida yu muy jàng moom ba faat ca waxtu julli. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Bokk yi, bis penc daa yàgg. Ña nga tàmbalee xam dara, nga xam ne duñ ñëwaat, mënuñoo wax te ñépp réccu. Sëñ bu mag bi nee na: wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfaauhum in gafalu. Mooy ñi faatu ñépp ñépp, amwaat moom génnewu ci kenn. Koo yaakaar ne moo tax ñuy wax, taxul ñuy wax, moo tax ñuy wax al amwaat. Nee na li ñu gën a bëgg ñoom ñépp mooy dellu si waat àdduna. Ndax ku faatu amatut lu muy mën a def lu koy jariñ dara, xanaa li mu fi bàyyi woon ak lu ñu koy mandat di ko yónnee. Yàlla na fi bàyyi ñoo xam ne nag tàmmal na leen lu baax ba muñ ñaane Yàlla nangu. Nee na ñëpp koo ci laajoon tey loo gën a bëgg, dellu si àdduna kese ak lu mu gàtt gàtt, ñu mën fay def lu baax delluwaat. Ñey réccu ñaar lañ: kenn ki xool na xool xam ne mbiram narut a jag, ndax ñam doon yaakaar ñépp ak ñam doon dégg seeni tur ñépp xam na ne ña nga fa, waaye xamut ku mu koy laaj. Te mën naa am ku mu ci gis, mën naa lijjantiku. Loolu misaalum àdduna la, demaguma fa bay xam na muy demee, waaye misaalum àdduna la. Léeg-léeg ngay dem ci am réew, xam nga ne diw fa la ne, waaye doo xam koo ko laaj, waaye wóor na la mi ngi ci réew mi. Saa su ne nga laaj diw, ana diw, mën la yii kooku ba ma ñëwee ci réew mi la gisanteeguñ, xamoo ci lu mu nekk. Kooku la muy rëccu, ku ne xam na ko, mbiram narut a jag, te kanam la jëm, dunduk àllaaxira kanam la jëm. Waaye ki nga xam ne moom mooy keneen ki, mooy li muy rëccu mooy lu teewoon mu gën a def lu ëpp la mu doon def ci lu baax, ndax moom it tàmbali naa gis njariñam. Su ko defee xamul kañ la fay jóge, te wóor na ko ni lii bu jeexee moom xamul nu muy defati. Foo xamul kañ nga fay jóge, yóbbaale fa ab yóbbal lu mu bari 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 mëtt a yéem. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musuñu seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.